Waxtaan a gën xuloo de, dialogue ba door na. Le Soleil yéene kaay ne président Macky Sall day mooy lancé kon dialogue national ba laa la wax. Laaste day ubbi dialogue ba ba pare day daal di dem kon umra ca Makka ñëw. Sur Quotidien ne dama ne la classe politique ba day, waaw, commencé na ñoo wane nag seen bopp day, ils annoncent la couleur. Direct Info ne dialogue politique la wala dialogue national la, looloo jar a laaj. Dama ne la njiitu réew mi tey ji la kay ci talaata ji dana daal di ubbi nag kon waxtaan yoo kon ca palais boobee. Waaye nag jàpp leen ne am na ci loo xam ne kon ay farata la de moo nekk ci réew mi, ay urgence. Dama ne la xale yi nga xam ne kon amuñu liggéey, wàllum chômage des jeunes la, wàllu njàng meeg njàngale mi la, ak wàllu wér-gu-yaram, santé, wàllum justice nag, ñi nga xam ne tam maanaam dañuy tukki nag di jaar ci yoonu suuf gi la wala géej ga, immigration clandestine, waaw, wàllum ñàkk kaaraange gi nga xam ne kon moo am ci réew mi la day war nañ koo waxtaane. Waaye tamit retraité yi nga xam ne kon nekk nañ fi war nañ leen a dooleel day, loolay dëgg. Ka nga xam ne nag maanaam moo ko war a jiite day te tëddee njaxaanaay, a personnalité neutre et indépendante, looloo féewale ñi nga xam ne kon ñoo seq waxtaan wa les acteurs. Le Quotidien yéene kaa ne tànn bi nga xam ne tànn nañ ko Famara Ibrahima Sagna, waaw, ci dialogue boobu, opposition bi day daal dinañuy fekk président Macky Sall ca dialogue ba. Waaw, front de résistance ba day nee nañu bu ñu sañoon daal général Keita wala professeur yi lé Babacar Kanté, Serigne Diop, Kader Boy wala Massine Ndiaye ñoo koy jiite. Yéene kaay ma jamal jàngi ne waaye PDS day gedd bi nga xam ne moom la ñu geddoon day ña nga ca ba léegi ne PDS dañoo boycotté ba léegi ne laa la wax. Laaste gis nga nag wadd wadd yi lé ñoo xajamal xew mi laa la wax, sotti nañ ca cere ja suuf de. Dakar Times ne moo taxit ndorteelu dialogue boobee, waaw, maître Alioune Badara Cissé day daal dinay woo maître Abdoulaye Wade mi de ngir mu dikk na toog ca taabal ja bokk kon ca dialogue ba. Les Échos yéene kaay ne dialogue national boobee moo nar a tas PDS mar di tali. Waaw, li ma la wax kay bind ko tey de, bisu tey bii fii la PDS di tase ba faw mar di tali. Waaw, parce que Abdoulaye Wade day daa gedd ndaje ma te ka topp ca moom di Omar Sarr ñemewu ko de. Omar Sarr maa la wax li, Omar Sarr nee na bale la jëm. Yéene kaay gi ne te Abdoulaye Wade de xam ngeen lan moo tax mu gedda? Waaw, sàkkute yi nga xam ne kon moom la doon sàkku day Macky Sall da koo deful, personnalité neutre googee. Waa PDS nag jàpp nañ ne lii mooy mandargaal ne gis ngeen président Macky Sall mi la fa mu nekkoon foofee la nekk ba léegi ni la de. Lu jëm daal ci wàllum politique ak wàllum élection, Macky Sall daal bëgg koo waxtaanee kenn, gestion solitaire moom rek di buur di bum di bum mi. L'Observateur ne Abdoulaye Wade day gedd na ndaje ma, waaye Omar Sarr ma topp ca moom, waaw, nee na day dem ca ndaje ma tey jële kon ca pale ba. PDS fii lay jaaree tas nag. Le Témoin yéene kaay ne parti bi gën a rëy ci opposition bi la day mooy PDS. Waaw, gedd bi nga xam ne gedd na ko ni lée mooy wane ne dialogue bi ni mu dooree baaxul de, déedéet, parce que dogal bi Abdoulaye Wade jël ne day gedd ak Abdoul Mbaye, Thierno Alassane Sall ak Mamadou Lamine Diallo, lii di xeeñ ci dialogue bi lée dama ne la neexul laa la wax, mal parti ni mu dooree baaxul, déedéet. Tribune yéene kaay ne waaye Macky Sall day tas na front de résistance fa di xaaj na ko, damm na ko rajax mar di tali. Waaw, évidence yéene kaay ne de Macky Sall kay am na nag léegi occasion bu mu jekkalee opposition bi laa la wax. Bu doon door na leen ba ñu def trois appuis, dama ne Macky Sall am na occasion bu mu leen yóbbee quatre appuis laa la wax, jekkali leen. Source année de Macky Sall kay am na ndam ba muy ñaari yoon. Eh waay Samba, ndamam lu njëkk la day mooy front de résistance bi nga xam ne kon Macky Sall tas na ko ba mu ni tasar. Ñaareelu ndamam la day mooy dialogue national bi ak lu waay mën a wax. Léegi dialogue bi am na yuxu, kenn ñemeetul wax ne dialogue national bii du dialogue dara, nit ñi demuñ wuyu ji, déedéet, nit ñi kay wuyu ji nañ de, dialogue ba kay riis na ba pare. Réew mi quotidien ne waaye front de résistance ba day d'accord nañ ci Famara Ibrahima Sagna moo di ñaa ci évidence seeni kaay. Waaw, moom de d'accordul ci Famara Ibrahima Sagna te d'accordul tamit ci Serigne Diop Sadakha ca jamono joo xam ne nag ña ngay dialogue day. Waaw, enquête yéene kaay nee na Macky Sall day ma ngay defar nag cabinet ba ca suuf. Eh way Samba, ndànk rek, ndànk rek, cabinet bi nga xam ne kon Augustin Tine la ñu ko dénk, dana am ñu bees ñu ñëw, waaye dina am ñeneen ñu dem. Les Échos yéene kaay ne bureau politique parti socialiste samedi ji ñu génn day tàng na de, parce que Abdoulaye Diao ak Sarkozy, waaw, d'accord ñu benn yoon ci Serigne Mbaye Thiam ak Aminata Mbengue Ndiaye. Yéene kaay gi ne am na benn lébu boo xam ne day tontu na Moustapha Diakhaté ak Ibrahima Sène, ndax ñoom ñaar ñooñee day d'accord ñu ci li Ablaye Matar Diop wax, grand serigne de Dakar, ne Ndakaaru gi doomam moo ko war a jiite ab lébu. Ñii ne déet, loolu day tasub réew. Moo tax lébu bi nee na leen waaye bi Macky Sall yuuxoo ngir ay mbokkam ñëw jàppale ko, foo leen nekkoon? Neeto ko bandum bi ko Macky di woote, foo leen nekkoon? Tribune yéene kaay ne garab yu bon yi nga xam ne kon ñi ngi ko doon jaay day tribunalu Njaareem ba, faux médicament yi, waaw, appel ba day dañu koo mujj dàq parce que Amadou Wuri Diallo daa waroon a teew, dañ koo baal di ab grâce boo xam ne kon illégal, jaarul yoon cay tribunal ba. Le Témoin yéene kaay ne coowal Ousmane Mbengue ba day procureur, waaw, nee na nañ leen ko tëj kon 6 weer. Ousmane Mbengue ne walaay dama doon fo rek. Vox Populi ne xoolal ma soxna yi léegi li ñu xewal rek ci weeru koor gi lee, ñoom daal danañu def seen kéemtalaay kattan ba duñu gis mbaax, maanaam duñ gis seen règle daal ngir bañ a fay boru koor. Ca Yàlla mim réew, dama ne la ay pikiir la ñuy jël wala ay doom yu ñuy naan ba 29 jàpp 30 fan koor gi yëpp, yenn ci soxna yi duñ gis mbaax di régal. Oustaz Iran Ndaw ne dara nekku ca. Imam Serif Diop ne ko ah kay, am na yenn ci ay boromi xam-xam yoo xam ne day nee nañu loolu le islam da koy tere. Tribune yéene kaay ne ca diwaanu Guinée day Conakry, jaay doole forcing bi Alpha Condé di def ngir am kon.
Kon troisième mandat. Waaw, ministre de la justice samba day daa tekki ndomba tànkam ñëw. Cheikh Sakho la waa ji di wuyoo, nee na bana li ñu bàyyeegul kay. Vox Populi nee na mooy 94 milliards ya diggante Ousmane Sonko ak Mamour Diallo. Yéene kaay gi ne commission d'enquête parlementaire ba commencé naa déglu gaañante, parce que déglu na Moutane mile nga xam ne kon mooy directeur de publication Dakar Times ak Madiambal Diagne mi jiite kon Le Quotidien. Yéene kaay enquête yéene kaay ne Fallou Ka mi nga xam ne dañ koo tëjoon te kaso ba itam mu mujj dee, ñett ci ay policier ak benn ASP caabi féete na leen ginnaaw de. Dem naa ca football ba, Matar ba ca Vox Populi ne en tout cas ñin daal damm nañ, taay nañ dem Coupe d'Afrique ñëw, suñu karkanam yi di fasu. Maanaam saay bu ñu demee Coupe d'Afrique ba ñëw rek ne ay ay yaa xalam demoon na bay neex bu mu nga dog. Matar ba nee na loolu dañ cee damm taay ci. Alaaji Matar ba de xanaa daa bëgg gone yi woyal ko way wa coupe la ñu bëgg rek jëg jëg rek jëg jëg. Matar, coupe la ñu bëgg. Football day moom dugal football dugal rek ak yor ay jinne. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.